الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñëwaat ci suñ bindu histoire du Sénégal. Xam nga, commencé woon nañ bunt bu njëkk bi, bunt bu mag bi nga xamee ni ñu ngi ko titré woon Sénégal qabla al ixtilal, Sénégal avant colonial wala avant l'occupation, bu la ci neex wax, avant l'occupation étrangère. Su ko defee, moo waxoon ne làmb na ñaari bunt yu ndaw. Bunt bu ndaw bu njëkk bi doon traité Sénégal démb ak Sénégal alqadima, Sénégal démb. Bunt bi ñaareel bi doon waxtaan ci wàllu les trois empires ak rôlu langue arabe ci Sénégal. Ñu jëloon na bunt bu njëkk bi nga xam ni moo nekkoon Sénégal démb. Ñu jëloon gëstu bu ndaw, première gëstu bi mu nekkoon stratégie Sénégal ak façon bi ay nit ñi doon dunde ci boobu jamono. Tey nag ñu war a jël gëstu ñaareel bi, muy culture Sénégal démb. Culture Sénégal démb, Sénégal lan moo nekkoon seen culture? Xam nga, culture ni ko arab di déggee, arabisant yi, ak ni ko français yi di dégg duñ benn. Français yi, su fekkee ne nañ culture, ñoom ñu ngi ci jublu aada, nga xam ni aada lañ ci jublu, tradition. Mais su fekkee arab la, ñaare dañ ci dégg loolu, waaye dañ ciy déggale xam-xam aussi, seen façon xam-xam en même temps. Waaye yooyu yëpp amul solo. Li ci am solo rek mooy suñ traité ci biir dina gën a leer. Kon ñaareelu gëstu bi ci première bunt bi bu ndaw bi nga xam ni mu ngi tuddee al faslu. Kon saqaafa sénégaliya qadiman, as saqaafa sénégaliya qadiman, culture Sénégal démb. Qadim mooy bu yàgg quoi, ñu jublu ci démb. Hasihi saqaafa sénégaliya, bi culture sénégalais, lii mooy culture Sénégal, bii culture Sénégal. Kaanat, nekkoon na moom culture boobu, tatamathalu, di représenté, fi taqaalid, ci tradition yi. Tradition, suñ ko waxee, mooy toppandoo, nga xam ne mooy roy. Donc kon culture Sénégal mi ngi doon feeñe, kaana tatamasal, mi ngi daan feeñ fi taqaalid, ci roy, ci roy, dans les traditions. Noonu lañ ko mën a war mën a firee taqaalid. Kon culture Sénégal roy la woon, du woon njàngu ci ay këyit, mais roy la woon. Nga xam ni papa doom, baay day roy maam, doom roy baay, sët roy baay ak maam. Kon haasihi saqaafa sénégaliya, culture Sénégal bi, kaana tatamassalu, mi ngi doon feeñ fi taqaali, ci wàllu roy. Du woon ay bind yoo xam ne ay texte la ak i téere, mais jëf gis la, jëf gis. Culture bi nag taabi atan lil qabail, daf doon nekk appartenant aux tribus, c'est-à-dire daf doon topp giir yi. Culture Sénégal dañ koy adressé ci giir yi nga xam ñoo doon dund Sénégal. Wa kullu qabilatin tanfaridu bi thaqafatiha, giir gu nekk daa amoon sa culture bopp, wa taxfazuha, di ko garder. Joolaa yi amoon nañ lu doon dunde, mandinke yi am nañ doon dunde, olof yi am nañ doon dunde, te kenn ku nekk amoon na culture boppam, c'est-à-dire aaday boppam.
Yoo xam ne xam nañ ko. Waaye nag summa kaana lahum, waaye teewul amoon nañ xaasim mushtarak, lu ñu tuddee bokk séddoo. Xaasim mushtarak mooy bokk séddoo, dénominateur commun, nga xam ni ñoom ñoo ko bokk si, nga xam ni giir goo dem fekk ko fa. Yooyu yan la yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkoon, giiru Sénégal yépp, kenn ku nekk amoon na ko. Fil xisas, ci wàllu léeb, wal amsaal, ak i waxin. Duñ wax amsaal, mooy ay misaal yooy joxe. Waaw, ku suur ba jantu, xeet yooyu mooy amsaal. Wal axaani, ak i wëy, chanson, ay wëy, wa raqs, ak fecc, wal musaara, ak bëre. Yii moom giir goo demoon ci Sénégal fekk ko fa. Alxisas, suñ ko waxee ci français mën nañ ko tuddee conte. Amsaal mën nañ ko wax proverbe. Axaani mën nañ ko wax chanson. Raqs mën nañ ko wax danse. Musaara mën nañ ko tuddee lutte, muy bëre. Yii giir goo demoon amoon nañ seen façon léeb, amoon nañ seen façon proverbe yoo xam ne moom lañ doon lancé di ko léeboo. Amoon nañ ay wëy, amoon nañ façon feccin, amoon nañ façon bëre. Yii ñoo ko bokkoon, foo demoon fekk ko fa. Seen différence kay mooy ci nañuy ngemboo ak ci nañuy bëree ak ci nañuy noojoo, foofu la différence bi am. Waaye moom l'essentiel ñoom ñëpp amoon nañ ko. Wa kaanu yastaxdimuuna alata, daan nañ jëfandikoo ay élément sabar, tama, balafon, kora. Yii daan nañ ko jëfandikoo. Sénégalais yi suñu daan jëfandikoo yii élément lañ daan jël di ko jëfandikoo: sabar muy ndënd ak tama, balafon, kora. Yii ñu ngi ko daan jëfandikoo ci folklore shaabiya, folklore populaire yi, folklore yi nga xam ne mooy am ci peuple bi, folklore populaire. Ñoom yii lañ daan jëfandikoo. Su fekkoon folklore amoon na, yii lañ daan jëfandikoo: sa ndënd wala ak tama, balafon su fekkee bambara yi la, yooyu, kora, loo demee ni kii yi ni mel. Mais du tee dañ wax ni wa alata xalam, amoon nañ beneen élément buñ tuddee xalam. Kooku ñu ngi ko doon jëfandikoo inda zikri manaqibil abtal, moment yoo xam ne ñu ngi doon mentionné les vertus des héros. Su fekkoon ñu ngi natt seen njàmbaar tey jàmbaar yi, ci lañ daan def xalam muy wax, muy ay buum yuy wax ànd ak histoire bi nga xam ne moom la ñuy rencontré. Kama kaanu yastaxdimuuna naay, daan nañ jëfandikoo élément bu ñu tuddee naay. Naay nag mooy yi armée yi yor, mën nañ ko tuddee créolon, waaye kooku ci bi tubaab bi ñëwee la. Mais bi tubaab bi di laata ñëw, naay ñu ngi ko doon tuddee tuxura ci olof, tuxura. Tuxura almasnu min xasbi shair ayul bambu, ñu ngi ko doon liggéey ci bant gattaxu saaño wala ayul bambu wala, bismillah, ayul bambu wala waax, maanaam bantu gattax wala waax, moom lañ daan bënn, dañ doon dindi li ci biir, bënn ko ay bën bën, taf ci pegg yi di ko wéyee. Kooku ñoom ñu ngi ko daan defe ne fii xaalati rayil axnaam, moment yi nga xam dañ daan sàmm ay xar ki bëy wala baqari ak nag. Nag yeeg sàmmkat yi ñoo daan jëfandikoo naay. Su ko defee naay moo tax tuxura, dañ koy yett, bënn ko, di ko liit. Su fekkee ci armée bi la wala ci orchestre yi, moo tolloog flûte. Wa kazalika wa kaanat alqisas maxfuusa fi suduri rijaali la fi suturi al awraaqi. Wa kaanat al qisas maxfuusatun fi suduri rijaal la fi suturi al awraaq. Seen léeb yooyu muy conte yi, Yéen daan defal xale yi, dañ ko daan denc ci seeni ci dënnu gaaña, dañ ko daan mokkal. Laa fi suturil awraq, nekk lu ñu doon bind ci ay feuilles di ko jàng, mais dañuy toog, maam yi di léebal doom yi, papa yi di jox misaal doom yi. Su ko defee muy loo xam ne dañ ko mokkaloon, nga ni léeboon lëppoon amoon na fi daanaan xeet yooyu. Su ko defee da ngay gis ni ñuy nettali nag façon léeb yu neex diggante bukkeek lëg ak ay nangam ak nangam. Su ko defee ñoom daan nañ koon bind yunqiluha, mais daf ko daan toxal kaabirun an kaabirin, mag ko daan jële ci mag, mag mii moo ko déggoon ci maam, maam dégg ko ci maam, maam dégg ko ci moom, maam. Su ko defee maam jox baay, baay jox doom, doom jox sët. Ndeysaan, macha Allah. Yooyu moo fi amoon, mu nekkoon seen culture boo xam ne ci lañ basé woon, ndax boobu tubaab bi ñëwagul di leen jàngal ay conte, boobu arab bi ñëwagul woon, mais ñoom amoon nañ seen conte bopp, seen léebu bopp yoo xam ne ci lañ doon cultiver les enfants, leurs fils. Lu dem misli qissati Modi Masina, ko demee ni ki Modi Masina wa Amadou Cheikhou. Amadou Cheikhou ak Modi Masana dafa nekkoon conte boo xam ne bu neex la, wàllu njàmbarte ak wàllu beñ. Su ko defee kooku thème la boo xam ne daan nañ ko ki mu nekk histoire bu mu nekk kon léeb bu neex a neex a neex. Wa kama wujida fil usuril wusta, noonu lañ doon fekke ci le temps Moyen Âge xisatu Kocc Barma, benn histoire boo xam ni acteur ba mi ngi tuddoon Kocc Barma. Kon ñu ngi am fii ba dellusiwaat incha Allah. Kon bii di 10e taxawaay ci biñ commencé livre bi ak léegi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.